Dañuy desandi ci li nga xam ne mooy dossier Ousmane Sonko, ndax kii di Maurice Soudieck Dione, nekk enseignant fële ci l'UGB, dañ koy yëkkati ay kàddu yu am solo. Mu ne candidature Ousmane Sonko dafa am leneen loo xam ne daf ci doy waax. Ñu dem déglu ay kàddoom te ñëwaat.
D'instance hors classe de Dakar, te gisuñu woon ci li nga xam ne noonu la Cour suprême doon doxale bu doon def noonu. Kon revirement jurisprudentiel boobu dafa xaw a ëlëm nit ñi, parce que am na benn décision bu mu jëloon en 2018, l'arrêt numéro 50, dafa ne woon en matière électorale, elle ne renvoie pas, parce que en matière électorale dañu war a gaawantu, parce que c'est un droit fondamental, ak yelleef bu am solo la. Donc bu ñu gaawantuwul ngir ki nga xamante ne moo war a wote, ñu may ko mu mën a exercer son devoir civique, dafay andi problème. Donc renvoyé nañ ko tribunal d'instance hors classe de Dakar. Tribunal hors classe de Dakar, la mu waxoon, le juge bi, juge Ziguinchor bi waxoon, loolu la waxaat, rax ci dolli ne contumace bi, maanaam acte bi nga xamante ne daanoon nañ ko ci mbirum Adji Sarr, acte boobu dafay neen ginnaaw jàpp nañ ko. Mu ne nag kon acte bi dafay neen, maanaam dafay la décision est anéantie de plein droit, maanaam dafay neen. Kon kenn waratul a seet ndax formalité yi, ndax tafoon nañu décision bi ci këram, ndax jox nañ ko kaam déet. Mu ne loolu yëpp amatul solo, ndax yoon dafa ne buñ ko jàppee rek, condamnation bi dafay dal di neen. Kon mu ni kenn mënul dàq nit ci li génne nit ci liste yi ci kaw ab dogalu justice boo xam ne dafa neen. Donc loolu la juge bi wax. Te loolu aussi moo gis nañ ne lu xel mën a jàpp la. Te juge bi daf ci teg ne nañ ko dugalaat ci liste électorale yi. L'article L47 alinéa 4 du code électoral dafay wax ne bu fekkente ne am na dogal bu bàyyeekoo ci ëttu àttekaay ci wàllu bindu ci liste yi, dañ ko war a jëfe ci saas yi, waruñu xaar buñ ko ki nga xamante ne mooy autorité administrative compétente bi daf ko war a def, wala ki nga xamante ne mooy service de gestion, moo yore service de gestion du fichier. Donc loolu dafa leer, dañu ne ci saas yi la ko war a def, dootuñu seet ndax tijji nañu liste yi, tijji nañu liste yi.
Exécutoire, comme
voilà, pour bindu am déet. Donc loolu yëpp dañu gis ne DGE dafa bañ ne du respecter dogal boobu nga xam ne dafa bàyyeekoo ci ëttu attekaay bi, te loolu dëppoowul ak yoon. Du loolu la ñu xaar ci administration électorale, te daf ñu fàttali li nga xam ne moo nekkoon lëkkaloo bi yàgg a am ci diggante ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy yore administration bi ci wàllum wote, ba taxoon ñu samp ay kuréel yu mel ni Observatoire national des élections, ONEL, muy mujj nekk Sénat, commission électorale.
Mu nekk kàddu yi nga xam ne professeur Maurice yëkkati na ko ci administration bi, autre acte yi nga xam ne acte nañ ko Ousmane Sonko, te administration lànk ni li nga xam ne moom la soxla duñ ko ko jox, amuy fiche parrainage autre radié bi nga xam ne radié nañ ko ci liste électorale yi, ñu lànk duñ ko inscrire ci biir liste électorale yi.
Xam mooy li may wax sànq léegi, Conseil constitutionnel ndax du ci gis boppam pour mën a recadrer waat DG ak Sénat bi nga xam ne li leen waroon en tant que administration, en tant que kuréel goo xam ne yow yaay saytu lépp lu jëm ci processus électoral bi di Sénat. Xëy na la code électoral bi wax, taxawu leen ci, defewu leen ko, respecté wu leen ko. Léegi nag da ngeen a dugg yéen ci sañ-sañam ak ci axam, moom Conseil constitutionnel mën na leen a tegaat ci seen ànd, ndax loolu warteefam la, prérogative la. Ni ma ko waxee, ku mel ni professeur Moïse Soudieck Dione bi nga xam ne tey bokkul benn parti politique. Souvent da ngay gis ñuy jiiñ yenn juristes yi wala yenn yi nga xam ne ay analystes lañ, bokk société civile. Gars yi ñi nga xam ne arrangé wul leen ci li ñuy wax, dañ leen di taxé ay politiciens cagoulés. Ku ci mel ni Alioune Tine day dégg lu ne. Keneen ak keneen day dégg lu ne. Mais ku mel ni professeur UGB la nekk, Gaston Berger. Tey xam-xam la wax. Ba muy jàngale la wax. Tey waxul ni fii la far, waxul ni fii la far, li loi wax, li droit wax.
Il a dit le droit.
Bàyyi ko ci ëttu àttekaay bi. Ñaar nag moo ci nekk, bu ñu déggee ci biir waxam, galan waxam, da ngay dégg mu ni tribunal bi dani décision bi bàyyi ko ci ëttu àttekaay bi ab matière électorale, processus la te timing la. Dañ ko war di appliquer immédiatement. Kon du xaar. Warul xaar. Léegi warul xaar boobu nag, ñi nga xam ne dañu ànd ak Ousmane Sonko di accélérer seen xeex, di baral seen combat, ba lu leen yoon may ñu koy jël, xam nañ ni processus électoral bi étape par étape la, lu ci nekk date la. Te lu ci nekk boobu la échappé, am na loo xam ni ñàkk nga ko. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom lay jàmmaar loolu it, Li tax ñu bëgg a baral dossier yoo xam ne tey dossier yu ni mel mi ngi fi tëdd di nelaw, def ay ati at àtte wuñ ko. Luñ ci jublu? Kii day baral pour bokk. Kii day baral pour xañ ko mu bañ a bokk. Te mu waroon a mën a jël temps boo xamante ni du ko yàqal dara parce que amagul benn condamnation.
Léegi dañoo nekk ci course.
Course la. Mais course warta doon course vitesse. Course fond la war a doon. Te course fond bi mooy tribunal bu Ziguinchor la mu wax, Dakar dëggalaat ko. Ñi ngi xaar Conseil constitutionnel lu muy valider. Waxoon naa la ko ci njëlbeen. Da ngay voter, citoyen nga. Ña ca sage ya fa nekk tamit ay citoyen sénégalais lañ. Am nañu doom, am nañuy sët, am nañuy jarbaat. Ci réew mi la ñuy yeewoo, xam nañ li xew.
Réalité bi xam nañ ko.
Ñoo la ko gën a xam. Xam nañ fiy metti. Kon ñoom kenn gënu leen a bëgg jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi nag, Yàlla day toll fenn foo xam ne nit ku nekk dogal bu ne li ñuy wax day lëkkaloo ki xew-xew. Yàlla ay mbiram faw falaa budda mënta nekk ñàkk ci ay nit la koy jaarale mu dem ci moroomu nitam. Mu waraloon mu naan man lam yaskuri naas laa yaskurullah, ku santul nit doo sant, doo sant Yàlla. Du caagante ne moom da nga koy sant, mais njekk njekk a koy fay. Da cee am loo xam ne nag ñu sant la cee ñu ñàkk la cee sant dalaa war fos falaa budda mooy dëgg gi rek la ñu soxla.
Teraanga benn wàccul morom.
Kepp, mais dëgg gi rek lañ soxla. Mu tegu ci sa loxo ak mu tegu ci loxo keneen, yow lañ sant, yaa war a àddu, àddul.
Ku war a àddu dangay àddu, soo àdduwul rekk nag su àtte jotee di nga àtte. Xalifa, nga dégg li nga xam ne Maurice wax na ko jëm ci bras de fer bi nga xam ne am na ci judiciaire bi ak exécutif bi.
En tout cas mu nekk loo xamante ni ñu si bëri gisewuñ ni noonu la war mbir yi waroon demee, ndax yàgg nañ fee topp peut-être ki waral mbir mi muy Ousmane Sonko ci mbirum toujours ñi nga xamante ni instant bi nii justice dafa wax ñu teggi li nga xamante ni justice wax na. Dañu doon faral di wax toujours moom mooy dañoo war a bu justice àttee ñu topp ko, force restera à la loi. Toujours loolu la ñu dëkk di wax. Man dama jàpp ni jargon boobu wala mot boobu ñuy wax naan justice reste, force restera à la loi boobu noonu. Maintenant instant bi lañ ko soxlaa. Ndax toujours mais wax nañ ko fi Ousmane Sonko ay ñooñam ba tàyyi. Mais comment ça fait-il que justice ñi nga xamante ni ay juge lañ, juge Sabassy Faye, ki nga xamante moom mooy juge Thione, ñoom ñëpp wax pour ñu réintégrer Ousmane Sonko ci liste électorale. Léegi administration lànk. Léegi administration Sénégal, ndax moom dañuy poser question ndax moom moo ëpp doole justice Sénégal, ndax moom moo ëpp yoon, moom moo gën a am dayoo ñi nga xamante moom mooy justice Sénégal? Question la. Ba le fait que mu wax li nga xamante ni wala mu àtte ba pare soumettre wuñ ci li nga xamante ni moom la àtte, loolu ay question yoo xamante ni ñuy poser la. Ndax tamit démb yaa doon wax naan force restera à la loi, tey ñu gis nga jël beneen tournure na mu la neexee. Man dañu jàpp ni Sénégal daal, ku ci nekk ni ngay àttee na mu la neexee, yow position ba mu la neexee noonu nga koy jëlee. Te alors que ni état de droit, ci état de droit lañ wax ni moom lañ nekk, pays démocrate, pays boo xamante ni état de droit la, l'état même doit se soumettre au droit kay. Noonu la jàpp. Da ngay sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, nit ki la mu moom ak lu mu mën a mel, même buy met ci yow, fexeel nga jox ko ko ak lu mën a xew ëllëg. Bu fekkee boo ko joxee tamit da ngay wàcc. Xalaa kulli haal da ngay wàcc, kenn mënu ci daal, tôt ou tard wàcc. Te jamono ji nag sénégalais yi dañu bëgg li nga xamante moom mooy changement, beneen ngelaw bu bees. Tôt ou tard dañuy wàcc, c'est inévitable.
Waaw, c'est inévitable, tôt ou tard wàcc day am, ndax ku xool tey président Abdoulaye Wade jaaroon na fi, président Abdou Diouf kazalika, ndem si Yàlla Léopold Sédar Senghor pareil. Ku ki nekk rek ku ay rek war sa moome kon ku gëm ni falu am na rek war ngaa mën a gëm ni wàcc am na. Wante tamit nag soo faloo ci falu bu rafet war ngaa mën a xalaat tamit wàcc wàcc bu rafet, ndax sa ëllëg mën a rafet, macha Allah.